أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Woo moo la woo. Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mun a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Cambérène, seet fi ki nga xamante ni mooy 5 tonnes dof bi. Tey nag ba Cambérène laa ko fekk, xaw ma nag la la fi ut nag, xaw fi lay liggéey temps yi, xaw ma nu mu demee noonu. Waaye mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité. 5, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Khalil, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 ans, ceci faire de présenté wu loolu. Béggee dof yëpp, béggee àdduna, di béggee journaliste yi, défiant yi, doomaraam yi, ku ci mel ni Cheikh, ndax intérêt la daa xam ne fan yi xam affaire yi sonal na moom, moo tax mu ñëw jël waa Ligue Motivation. Kuy wër journaliste bu nekk doomaraam intérêt, jàppal waa Ligue Motivation. Yéen ay intérêt ngeen, andu ngeen kenn. Man nag xam naa ne andu leen ak man, bu ngeen xewee ngeen jël si ma, bu Yàlla dogalee ma fay ma leen wooy du ngeen ma jël. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ni may def ni chaque jour may dox ci sama di wut di ñaanlu di def baax pour bañ a fay. Yàlla bu ma xew ci barke Seydina Mohamed, xew moom ku ko def journaliste bala fi xam nga. Di sant tamit ku ñu mel ni sama waa famille, xam nga, di sant sama soxna, di sant samay goro, xam nga, di sant sama mag bu jigéen nday, xam nga, nday sama mag bu moom vraiment gis naa taxawaay ci xew sama xew bi, xam nga, ku ci mel ni Maam Jaara Seck, ñoom bëy, xam nga, sama raq yi nogo yi, xam nga, ñoom ñëpp daal, ñoom Cheikh Abdou, maa ngi sant famille bi yëpp daal. Waaw, di la jox sa wàcc waay.
Tey fu ñu la fekk nii Cambérène?
Waaw, Cambérène nga ma fekk fii moom, xam nga suñu fief la quoi, ñun moom mooy loolu 5 tonnes moom, xam nga. Loolu Serigne Touba naan neex ma di jaalu loxuma jaalu nii lu wanaalu waxtalanaay góor balaa mat góor day wëndeelu, ñun dañuy wëndeelu rek.
5 partout daal.
Waaw, partout. Waaw, fii moom xam nga dañ fi am ñëwoon, am lu ñu doon missionné. Liggéeyuñ fi sax, waaye dañ fi am lu ñu fi doon lijjanti daal. Waaw, vraiment dafa am lu ñu fi doon lijjanti te xam rek siiw mën na maye lu ne daal.
Am na solo nuyoo bi, dañuy ñëw directement waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité. Démb gis nañ li xew fi nga xamante ne mooy arène nationale ci combat bu mag bi nga xamante ne moo doxal ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Boobu làmb démb li fa amoon ndax bett na la 5 tonnes?
Non, waaw, lamb ji bettuma. Di sant ku ci mel ne Keba Kanté bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, nit ku baax Keba Kanté, maa ngi koy ziar. Sama xew bi jàpp na ci, mais loolu fi amoon bettuma quoi vraiment. Man xamoon naa ne Sa Thiès day daanu. Waaw, avant lamb ji sax waxoon naa ko tey, lu ma xamoon la, walaay azim. Waaw, lu ma xamoon la, lu ma xamoon, ndax avant sax am na ko xamante ni woo naa Sa Thiès, non fait dama waroon woo Sa Thiès mais woowuma ko. Mais ndax avant dama ko woo benn jour mu sonn ba dagg jëluma, ma ne noo kii dootuma ko woo. Comprendre nga, léegi si laa am ku ma woo, ma expliqué ko, ma ne ko saa mu ne ma ne ko Yàlla xam ne Sa Thiès day daanu. Mu ne ma non, est-ce que dof bul wax loolu? Mu ne ma yow waa Guédiawaye naa, ma ne ko non, du gisoo waa li ma gis la am moo am. Barke Alxuraan, pour l'instant nii billaay am seen moo jekko Sa Thiès 100% p dire. Man xamoon naa day daanu quoi, loolu moom bettu ma moom waaw.
Da nga bëggoon woo Sa Thiès pour jot ko téléphone wax ko li nekk ci làmb ji, waaye dañ ko woo jotoo ko ak yooyu.
Waaw, dama ko woo jotuma ko, mu sonné ba dagg quoi. Waaw, mais xamoon naa day daanu. Te.
Te it xam nga xam naa ne boobu affaire bi lu yomb la quoi, lu yomb ko doon lijjanti vraiment. Mais du ma ko def quoi. Mais comme mu woo naa ko jotuma ko, xëy na mooy loolu, dafa am ñoo xam ne dañuy yëg xaw ma succès leen sonal, xaw ma luy problème yi. Mais pour l'instant ñoom moom fi mu toll nii ñoom amuñu ngemb moom. Seen ngemb ku ne ci dugal loxo ku ne.
Ñan la?
Ñoom waa Géejawaay gii, ay Balla Gaye, ay Sa Thiès. La mooy problème bi.
Mais la moo waral loolu?
Xoolal Modou Lo, Modou Lo ba nga xamee ba léegi ngembam kan moo ci des? Papis moo ci des, non? Ah, mais ngemb loo xamante ni daal boo amee combat bu mag bu ñëpp ki kenn ku ne dugal sa loxo. Loolu mooy problème bi.
Da nga jàpp ne dafa bëri ay pëcc xoog.
Dafa bëri pëccoxoo, galaaj bëggul leen de sax sa waay Xalil.
Mais est-ce que loolu daan na mbër?
Non, galaaj day daan mbër kay.
Mais am na ñoo xamante ne yéen.
Ama seen baatin la daane Sa Thiès. Yàlla xam na loolu, baatin pire la ko daane, barke Alxuraan, te daf koo jekku 100%. Xam nga Sa Thiès kañ lañ ko jekku? Bi mu defee open press ba pare lañ ko jekku. Voilà, dama la xam.
Mu defee open press ba pare.
Barke Alxuraan. Booy ama seen daal lijjanti làmb ji de. Oui.
Mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Sa Thiès démb. Taxawaayam ci làmb ji. Ndax xaaroon nga ko arbitre bi sifflé moom Sa Thiès mu daw songu bañ a calculer ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène?
Waaw, xaaroon naa ko xam ndax dama xamoon ne day daanu ko, xamoon ne day daanu koy xaar nga ne noonu la war a bëree.
Mais mun nga xaar ni day daanu arbitre bi sifflé mu dox ci kaw Eumeu Sène.
Non, mënutoon def loolu. Eumeu Sène yóbbu na fi, dafa yóbbu fit bi, fit bi la yóbbu. Amul sañ-sañ, non, fitu Sa Thiès la yóbbu, amul sañ-sañ bu mu ko attaqué, amu ko. Du ko ay conseil yu bari mooy Eumeu Sène dafa ñaan la ci combat bi, li ma la wax lu leer laa la wax. Man bi ma koy woo bu boobu noonu su ma ko jotoon, barke Alxuraan, 5000 francs ñu lijjanti làmb ji, junni.
5000 francs.
Barke alxuraanu karim.
Mais loolu defoo sarax bi.
Non, du ma ko def, moom moo ko war a def ndax la may war a àndal moo koy def. 5000 moom moo ciy def, jënd ci ay kilo dugub, kilo mboq, kilo ceeb bu ñorut, waaye ak yeneen daal lu ma ko mënu ma expliquer 100% daal li.
Mais mënoon nga dem ba ci këram dox géejuwaay foofu sorewul, dox ko dem gaalem, xanaa boo demee këram di nga ko mën a gis, toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko lii ak lii mooy làmb.
Non, du ma ko def. Du ma ko def ndax seexu ma ko ak ñoom. Nee nañ géejaa loo dégg yenn saa yi nga dégg ay booy mbër na 5 tonnes nangam, non. Kon du ma ko def di yebal sama bopp, man dama am liggéey, du ma n'importe qui.
Mais boo demee bay woote kay war nga mën a dem.
Dama ne mais xam naa ne combat capital da ko war a gagné, te xam naa ne ñaaxan am naa droit woo ko, su ma ko woon su defee fali laay la hamdu, su deful fali laay la hamdu. Woo naa ko ko jege, expliqué naa ko, bu deful ça n'intéresse pas, yàqalu ma dara, amu man am naa junni bu ma ko defee, mais moom moo ko war a def moom. Mais loolu la, c'est ça le problème.
Mais démb ñoom bu ñu gisee ci stade bi ñoom ñaar, nan nga leen gisee seen état de forme, Sa Thiès ak Eumeu Sène?
Waaw, mooy Sa Thiès dafa yokk poids bu bari quoi, dafa poids bi dafa bari trop, dafa bari trop quoi. Waaw, te Eumeu Sène dafa wàññi kii, te Eumeu Sène ndaanaanu bërekat la quoi. Te Eumeu Sène boo xool 9 ans benn mbër ko ci daan mooy Modou Lo. Waaw, loolu faaw ñu bàyyi ko xel, xam ne ndaanaan la. Tey puis dafa am lu kenn amul, mooy am na ay ténor yoo xamante ni si écurie am ñu muy kontaagal daal. Waaw.
Arbitre bi sifflé ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Démb Eumeu Sène ni mu bëree, nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy Eumeu Sène ni mu bëree baax na, te loolu rek la waroon a bëree. Eumeu Sène démb nu mu defoon day daan. Sa Thiès dañ ko waroon a dóor sax mu daanu, pour te dire vrai.
Làmb ji.
Yàlla xam na loolu booy.
Kon dóor mu daan mënoon na ci am.
Non, géejawaay booy démb naroon nañoo gën a jooy jooy métti. Waaw, mooy loolu. Dese nañ beneen jooy say ba ñu jëm ko lijjanti, te Balla Gaye mi ma gis ne dañ ko jeeku de.
Mais combat kap Balla Gaye.
Barke Alxuraan dese nañ beneen jooy suñ ci jógul. Barke Alxuraan Tapha Tine ab dof la, am na doole te am na ñaan. Tey saa booy Tapha Tine dafa ngande de, ba pare am doole am ñaan, te ci lu wér la taxaw.
Mais gars yi nee nañ fi Balla Gaye jaarale woon Tapha Tine mën na ko faa jaarale.
Non, loolu dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Balla Gaye 2, barke Seydina Mohamed, suñ ko seexoon, barke Alxuraan mu daan Tapha Tine ci lu facile.
Mais démb si ñoom ñaar seen communication nan nga ko jàngate Balla Gaye Tapha Tine?
Kan ak kan? Waaw, Balla Gaye noonu la mën a comment communiquer pour déstabiliser Tapha Tine.
Mais ñu gis Tapha Tine bu communiquer ba wax ba yuuxu.
Dof la te am na doole te ab américain la. Barke Alxuraan bis bu ne tipp Balla Gaye war ay xasim bépp procès bu mu amoon ci àdduna dina ko fàtte moom Balla Gaye 2. Loolu moom maa la ko permettre. Tapha Tine bis bu ne tipp Balla Gaye ku procès bu mënoon teg si àdduna dina ko fàtte.
Mais Tapha Tine bi mën na ëppale Balla Gaye doole ñaari yoon.
Dama ne force de frappe de bis bu dalee, force frappe bu Tapha Tine bis bu dalee Balla Gaye 2, bépp procès boo xam ne Balla Gaye 2 tegoon na ko ci 2024 bi jëm 2025 da koy aj ba 2028. Loolu moom maa la ko permettre moom.
Mais ñoom ñaar seen combat mën nañ si xaar bëre. Comme gars yi ñu yaakaar xeex da ciy am ak yooyu.
Ma bëri da si am sax, mais même Tapha Tine xam na loolu. Tapha Tine xam na ne Balla Gaye 2 da koy jaay bëre, jaay ko gàllaaj. Moom xam na loolu. Waaw, voilà.
Mais c'est Tapha Tine ñeme na Balla Gaye. Sa gis-gis.
Waa waaw, non, Tapha Tine bu ragalee Balla Gaye 2 waa Bawol lañ ko war a rey. Loolu mooy problème bi.
Balla Gaye nee na ko ñeme woo ma de, booy wax doo ma xool.
Non, day wax rek Tapha Tine ñëpp nee nañ ko da nga ragal ta Balla Gaye 2 bu ko kii. Loolu mooy problème bi. Balla Gaye 2 dafa war a daan pour mu bokkaat ci làmb par force, non. Mais dafa jël góor, dafa nekk ci guddi gi ba setagul.
Bu ko Tapha Tine daanee lan la?
Làmbam gën a yàqu rek, gën a yàqu, waaw.
Mais da xamali problème bi. Waa kër ñoom Assis Ndiaye ak ñëpp seen bakkan bi ñu teg ci combat Tapha Tine Balla Gaye moo nañ koo teg ci combat Sa Thiès Eumeu Sène. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Loo bëgg wax foofu?
Dañu comme niñ tegee seen bakkan ci Tapha Tine pour mu kii Tapha Tine pour Balla Gaye daan ko, mën nañ koo teg seen bakkan pour Eumeu Sène, Sa Thiès daan Eumeu Sène.
Kon nga jàpp ni combat Sa Thiès ak Eumeu Sène nañ ko woyofal.
Non, mën nañ ko ba xam ne ñoom dañoo jàpp ne Sa Thiès day ñoom dara du ko baar ñëw daan, ñoom ñëpp loolu lañ gëm. Ñoom gëm-gëm boobu lañ jàpp nañ ne Sa Thiès nu mu mën a def day daan far force, ñoom gëm-gëm boobu la ñu am. Waaw, mais man xamoon naa barke Alxuraan lu ma xamoon la.
Mais combat capital bii Sa Thiès ñàkk si digganteem ak Eumeu Sène, est-ce que lu war la woon?
Non, nekkul lu war, mais Yàlla suñu borom tamit lu mu dogal kenn mënu si dara. Yàlla mooy borom Faali li maa yuridi, lu ko neex lay dogal te bët bu ne li koy faq du ko, li koy fatt du ko gis. Waaw, anyway noonu la waroon demee quoi.
Ñuy wax ni Sa Thiès bu jugee ci ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène day dem ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ndax Sa Thiès actuellement jàpp nga ni moom Modou Lo làmb la?
Sa Thiès daal bu doon maay moom damay xaar Ama Baldé ñëw daan Gris Bordeaux mu ñëw for ca soqali ko waat, loolu mooy lekk gi.
Ci kan Gris?
Gris Bordeaux xaar Gris dem jël ci wàllam, jël ci wàllam comme ñëpp daan ko dem yoonam, loolu daal mooy lekk gi quoi waaw.
Kon daal moom Modou Lo actuellement.
Non, du la Modou Lo du ko jël sax.
Du làmb.
Non, du ko jël, Modou Lo du ko jël.
Mais jàpp nga ni Sa Thiès ak Modou Lo bis dina ñëw ñu sëgg bëre ñoom ñaar.
Waaw, dina ñëw, mais fekk defaraat na istafam. Defar entourage ngembam. Li may bañ la dal Balla Gaye 2 si ngembam dal ko quoi, comme ku ne dugg ci loxoom fii xam nga.
Mais lu dal Balla Gaye?
Mooy ngemb li Balla Gaye mbër la mën a bëre am doole, mais ngemb li entourage ngemb li baaxul. Ku ne si dugal loxoom am 5 tonnes day jóge fa indi biteel, am keneen ñëw indi biteel, xam nga am buusee ñooñu yooyu dañ koy defar.
Mais ñooñu ay xaritam lañ.
Waaw d'accord, xarit ak ci mikaay bokkul. Dof am 5 tonnes day fanaanee mooy ba fajar xëy Balla Gaye nekk xaritam mu dikk ci digg ci mikaay ba jox ko loxo jël ci biteel yi. Mbaa xam ne Alxuraan sobee da koy toj. Alxuraan.
Alxuraan sobe da koy toj.
Sunguf nga mën a sangoo léegi léegi mu jàpp léegi léegi toj léegi léegi. Alxuraan nga mën a sangoo mu toog ay yées doog a jàpp.
Kon lu daal Balla Gaye daal da nga jàpp ni bu Sa Thiès deful ay jéego ci alentuuram mën na am lu ko bett.
Mun na am lu ko bett. Lamine Golo moom xam na loolu, ndaanaan la te yàgg na si làmb da yóbbu ay mbër, mais xam na ne démb affaire dafa jaxasoo quoi. Double Less bu doon dund barke Alxuraan du demee nii. Ñoom seen cimikaay niñ koy désordre ci làmb nii. Non, bu Double Less doon dund du demee noonu quoi.
Ok. Sa Thiès daanu am benn mbër mi nga xamante ne bëri na keroog ba daan muy Franc. Franc Sa Thiès nan nga ko gisee boobu làmb?
Non, Franc Sa Thiès du jël Franc. Instant ci defet la jóge du ko jël te loolu baaxul ci moom. Franc daal li mu war a def mooy mu jéem a xool nu mu xartoo ñëpp.
Kan?
Man Franc musuma toog fu may seetaane làmb mu génne nit ne diw neex na ma, Franc mi neex na ma, seetaanaguma ko. Musuma toog fu Franc génne ci image ma toog ay nit ñu ne bëgg nañ Franc, gisaguma ko man.
Da nga jàpp ne daa am ñu ko contre.
Way ndax communication neexut. Yaa ngi dégg waxam neexut daal, ay jëfam dara neexut ci moom, ay sesam neexut daal.
Le grand champion.
Waaw, da champion la, ndaanaan la, bërekat la, loolu moom anyway quoi wane na ay performance am teg victoire am, mais dafa defaraat communication bu baax a baax daal, dafa communication dafa des bu baax daal.
Waaw, da nga jàpp ni communication Franc dafa am loo xamante ni da ko cee war a génne.
Da cee war a génne waaw.
Muy lan?
Mooy da cee war a indi éducation bu mat sëkk quoi, mais communication amul nu ma la ko mën a amul matière de communication bu baax quoi. Nu mu sentir lay waxee ah.
Tey boo ko doon jox adversaire, ban adversaire nga koy jox actuellement?
Kan ci?
Franc.
Franc instant ñu toll nii nañ xaar Reug Reug Bombardier, Reug Reug Boy Niang ku fa génn mun na Reug Reug boo mu doon adversaire mun ta bañ Franc. Moog Serigne Ndiaye lamb dàqu ko.
Moo ko Alioune Seye nag.
Waaw, moo jaas lamb la, lamb ju neex sax. Waaw, lamb la, mais est-ce que Franc dina bëgg jaas tamit? Waaw, est-ce que Franc dina bëgg Alioune Seye 2? Loolu lay wax ji.
Ok. Mais ki nga xamante ni mooy Franc tey jii mu daan ki nga xamante ni mooy Bombardier, moom yeneen adversaire yi nga xamante ni ñoo ngi ci kanam, ku si mel ki nga xamante ni mooy Guy gi am na làmb ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass, waaye Boy Niang tamit am na làmb ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug, Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Yooyu làmb ndax Franc mun na fa xaar ay adversaires yu potentiel?
Waaw, mën na ko fa xaar làmb moom ñoom seen biir dañuy ñooñu noonu obligatoire dañuy daje ci kaw quoi, dañuy bëre far force, kenn mënul bañ sa morom, ñooñu nga fi lim nii. Obligatoire dañuy bëre, ñii danañ xaar waaye dana am ñu dem quoi.
Am ñuy xaar am ñuy dem.
Am ñuy xaar am ñuy dem waaw.
Ndax Eumeu Sène dafa war a gestu wala dafa war a xool li nekk ci kanam?
Eumeu Sène mook Franc làmb dàqu ko, te Eumeu Sène mun na daan Franc.
Eumeu Sène.
Yàlla xam na loolu ci lu facile, ni mu lu bon sax la gën a mën a ni mu daj ci Sa Thiès mun na ko bañ daj ci Franc. Eumeu Sène bu doon daan bu doon bëreeg Franc lu facile lay daane Franc. Yàlla xam na loolu.
Lu wax lu facile.
Eumeu Sène moo dàq ndoxtu bëre Franc.
Mais doole.
Waaye doo ñu bàyyi ban doole, Franc daa am doole. Am doole. Ay xaanju rek ak sunu di loolu ñu ne ko man ñun mën nañ ko, ay dof lañ ko moom.
Mais Franc gis nañ ñu def Bombardier.
Waaye da bàyyi Bombardier de mooy ni mu demee la wur yu ngaaga. Da ko rey ba mu dee ñëw dogali ko.
Dafa rey kan ba mu dee?
Bombardier la rey ba mu dee ñëw dogali ko, xam nañ lépp.
Mais cinq combat bi démb lan moo la ci gën a neex ak combat yi nga xamante ne am na fa? Làmb ji démb lan moo la ci gën a neex combat yi nga xamante ne am na fa démb?
Waaw, làmb ju neex la. Làmb ji soxaliwu la, xam nga vraiment booy bëri nañ ay bëri yu neex quoi, vraiment kontaan nañ ci bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di wax tamit Alburax dem vraiment indiwaat nañ cosaanu làmb quoi.
Tapha Mbeur noo ko gisee démb?
Waaw, kooku entraîné wul, amul doole, indiwul doole, indiwul dara. Parce que Seydina Mohamed dafa yab ay supporters bu fekk am na ñu mu indi woon isat yab daf leen a yab.
Tapha Mbeur.
Waaw, daf leen a yab trop. Li muy communiqué entraîné wu ko, indiwul doole, indiwul dara. Xaw ma soxnaam dafa dool diggante muy nekk ci ay problème, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais daal gisuma mu indi benn état quoi. Indiwul état quoi, état zéro, bëggul làmb ji daal ni ma ko gisee man bëggu Non, moo ko gën a bëgg force.
Nga jàpp ni Mor moo gën a bëgg làmb.
Te Mor Kankang Bawol boole bu ñu ko jàppalee am mbër. Te dafa ñàkk ay jàppale. Man bi ñu sobala combat ma yor sama moto ma dikk ba buntu këram fekk mu taxaw. Fekk ma jógee gàlle fës ma génn rek yem si moom. Mais barke Alxuraan dafa jàpp, dafa am ay problème moyen ci combat bi.
Ah moom Mor.
Bon, te Bawol Bawol dañ ko war a jàppale, bu ñu ko jàppale am mbër, mbër kamil la, mën na bëre, te bu ñu ko jàppale ku am doole dañ ko war a jàppale. Barke alxuraanu karim billaahi bépp mbëru Bawol Bawol bu ñu jàppale Mor Kankang la gën a nekk mbër.
Liss Pokola.
Waaw, lamb ju neex, lamb ju neex vraiment joxe nañ. Xam nga surtout Liss quoi, vraiment jàmbaar la quoi. Liss bëre na bëre boo xam ne bett nañu bari quoi. Ñëpp jàppoon nañu Pokola day ñëw rek faxas ko jële ko fa. Mais tenir na ko quoi, seere na ko. Waaw, wane na daal démb ne deretu jàmm gën daal génn na ko bu baax, wane na deretu guerrier dëgg daal.
Liss ban mbër la lay jox?
Waaw, ay bac seras. Waaw, ay bac seras la may jox affaire yooyu noonu quoi. Waaw, vraiment.
Ci côté sañ-sañ ak côté
Waaw, ci côté taxawaay. Mais dafa war a yokku masse bi bu baax a baax daal.
Moom Liss.
Waaw, dafa war a yokku masse bi ndax am na masse yooyu am na ñu doon bëreel ku ñu gën a xajam Pokola dañ koy cadré tànc ko génne ko lamb ji quoi. Waaw, war na yokku masse bi bu baax a baax, waaye vraiment ndaanaan la quoi Liss.
Ndeysaan. Am na solo, damay ñëwaat ci combat Sa Thiès bi nga xamante ne moo doxoon si diggante ak Eumeu Sène. Mais site bi am nañuy contesté naan est-ce que njaax amul, loolu nan nga ko gisee?
Non, njaax amul, non, njaax amul, daan na ko, daan na ko. Xam nga nit moom bu la daanee rek daan na la, amul looy saldel quoi. Xam nga seen daan noonu parce que mook beneen bi noonu la ko defoon, comme site bi noonu la demee woon mook beneen bi bi ñuy bëri. Ama seen bi daan beneen bi noonu la demee woon di.
Ok.
Waaw.
Mais gars yi naan ay non, est-ce que mooy entourage ñi nekk ci Sa Thiès naan est-ce que leer na?
Non, daan na ko, victoire daal bu ko kenn saltel quoi, daan na ko, xam nga loolu moo ëpp solo quoi, daan na ko, daan na ko quoi.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, maa lay fay di santaan ñëpp, ah di sant Géejawaay, di sant Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaa, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, di ko ziar moom ñoom Xaadim Cuun, sëñ Xaadim Sindiir ak sëñ Xaadim Cuun ñëpp. Xam nga di sant tamit xam nga ñëpp daal, maa ngi sant Sëriñ Xaadim Mbacke borom baax, vraiment gis naa taxawaay bi mu taxaw sama xew bi, nekk nit ku baax koo xam ne ñaanam yegg si na ci man bu baax. Sant ko ci benn Baba Diaw di ko jox wàcc waayam borom canal 4, xam nga doomu day jën kere, maa ngi koy sant bu baax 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 baax.
Ay am na solo, ñoo ngi koy kontaane ci li nga xamante ne mooy disponibilité am, di ko jaajëfal moom 5 tonnes. Nee naa leen ndaanaan la, suma xarit la, à chaque fois bu ma ko soxlaa rek damay wuyu si. Maa ngi koy nuyu bu baax baax, waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy borom Touba Taïf Karo Jibi Bamba, suma xarit bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom la 15. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.